Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq.
Dama koy nuyu, waaw.
Di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaan, di ñaan ku fi ñëw ku ne tànk yi la indi ak yi lay delloo, Yàlla na ko suñ Borom bi def ay jéego ca àjjana. Ñu ngi jël kàddu gi ci turu Sëriñ Ahmadou Muxtaar, di sëñ Baye Cheikh mi fi toog toogaayu Sëriñ Sam ak mboole seen njaboot gi mu àndal. Di nuyu waa daayira bi yëpp, di nuyu kilifa yi yëpp, di nuyu elimaanu gox bi. Waxtaan wi dañ koy tënk, toogaay bi yàgg na. Li ñu fi indi mooy fàttaliku nitu Yàlla, te fàttaliku waxat waxit rekk la. Sëriñ Sam kenn mënu koo fàtte. Ba ba saa di taxaw, kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa haadha al athar. Sëñ Sam daf daan wax ni na nga nekk waajoo xam ni ku ñëw ci gannaawam dana ni ah, waajaa ngi nii de, fii la jaaroon, jeexitam yaa ngi nii. Dundu Sëriñ Sam yépp loolu la, loolu ko tënk. Ndax bi mu fi jaaree wàcc na fi loo xam ni ba ba saa di taxaw kenn dootu ko fàtteeti. Te réew moo dem daa fa fekk lu mel noonu, doonte duñu ay jullit, ay nit yoo xam ni suñu Borom bi moo leen jox istidaad, ay disposition ak i may yoo xam ni daañ fa wàcc njariñ loo xam ni kenn dootu leen fàtte. Soo demee ci Inde gii rek, soo tuddee Mahatma Gandhi, yamul ci Inde, wër na àdduna. Lu tax? Jeexit yamu fa bàyyee tax, njariñ yam fa bàyyi, fa mu leen fekk ak fa mu leen yóbbu. Institut yu bare su feebar jotee da nga daan dégg ñu naan Institut Pasteur. Bi muy ñëw fekk na nit ñi dee na ay weñ. Mu taxaw takku, suñu Borom bi dimbali ko, dimbali nit ñi, mu wàcc fa loo xam ni ba léegi nit ñaa ngi koy jariñoo. Su doon jullit, képp ku ci jariñu ba taa saa di taxaw, njariñ la di ko fekki ba nga xamee ni jëf jeex na. Ñooñu loolu la ñu wuuteeg ñu mel na ñoom te nekk ci diine lislaam. Sëriñ Sam foofu la dugg, dem na marra wa haazal asar, fii la jaaroon waaye jeexit laa ngi nii. Te lim fi wàcc muy njariñ ba ba saa di taxaw, ku ci jariñu yool ba di ko fekk fa mu ne. Sëñ Sam radiyallahu anhu ba mu jógee rek la xam fa mu jëm. Fan la jëm mooy li ñuy waxtaane tey. Tënk ko nag, dana ni ñuy waxtaane jikko Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu.
Jikko Sëñ Sam Mbaye mooy jikko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jikko joojoo taxoon Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba ni ko Sëriñ Sam Mbaye xàmmeewuma la ak Alquran. Ndax lan mooy jikko yonent bi? Qad kaana xuluquhul Quran. Jikko Rasulullah biñ ko laajee soxna Aïcha radiallahu anha, dafa di jikko mooy Alquran. Sëriñ Afe Ñang ca Touba def na ko muqaddima ci waxtaan ni Sëriñ Sam alxuraan juy dox la, alxuraan juy dox ci kaw suuf. Ndax jikko yooyu mu làmboo, loolu Sëñ Xaadim waxtaane léegi, moo fi indi woon Rasulullah. Yonent bi amuloon beneen mission lu dul bi mu waxal boppam: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Lenn dong nga tax suñu boroom bi yabal si ma fi, mooy ma mottali tedd ngay jikko yi. Makaarimul axlaaq bokkul ak adab. Adab moom la Sëñ Bàmba di jàngale ca Naxju, wala tubaab yi di ko wax moral. Nan la ñuy toogee, nan la ñuy lekkee, sa diggante diw nan ngay def. Yooyu ay comportement la ak i nekkin, waaye du melokaan. Tasawuf bi nga xam ni Sëñ Xaadim moom la doon waxtaane léegi, ay melo lay jox doomu aadama bi. Melo, ndax tabe melo la. Nit dana joxe alalam lu dul jeex te dinaa fekk. Lu tax? Ndax dafa defaruwul. Defaru googu nag moo taxoon mag ñi jóg defar nit ñi. Nit dana raam jëm ca sëriñ ba, ba nga yëg ni kii dafa mokk rumbax, su ko sëriñ bi wanee gannaaw mu tas kër ga. Dafa defaruwul. Xam na ni muy toogee, xam na ni muy raamee, xam na ni muy sànnoote, waaye kenn defaru. Defaru mooy makaarimul axlaaqi, tedd ngay jikko, te looloo fi indi Rasulullah. Loolu ko fi indi. Sëñ Saam radiyallahu anhu bi mu jëkkee jóg rek dafa xaajale ñaar ñu bokkul, mooy am daraja, siiw, am mbooloo, lu ñuy wax am importance. Sëñ Saam yoonam nekkul ci importance, yoonam nekku ci, ndax il ne s'agit pas d'être important, il s'agit d'être utile. Mbir mi du affaire daraja, du affaire mbooloo, du affaire tur, waaye am njariñ ci nit ñi la. Alxalqu iyaalullahi, ahabbuhum ilallahi anfa'uhum li iyaalihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbindeef yi ñooy njabootu Yàlla. Ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci njabootam. Moo tax Sëñ Saam radiyallahu, Yàlla bëgg na ko bëgg goo xam ni ndax amul kenn ku ko gën a ëpp njariñ ci njabootam gii bi fi mag ñi jógee ba léegi amul. Te dalay defar, fekk la sa biir néeg defar la, fekk la ci sa biir atelier defar la, ngay dawal sa taxi bu lay defar, foo tourné rek mi ngi taxaw ci sa kanam. Wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaa'ida. Kooku benn sëriñ Sam ko fi mel ci àdduna. Foo toll rek Sëriñ Sam ngi ànd ak yow, du la bàyyi nga rëcc, déedéet. Ku ko déglu 40 guddi Soo wérul it, say mbokk daanu xam ni tane nga. Te loolu ci jikkoom la, yërmande gi la, yërmande. Sëñ Xaadim wax na ko léegi, suñu borom bi waxtaanewul ruu. Yasalunaka ani ruux, quli ruux min amri rabbi wa ma utiitu min al ilmi illa qalila. Joxuma leen ci xel lu ngeen di xame ruu, waaye Yàlla waxtaane na nag nafsu, bakkan. Sëñ Xaadim wax na ko léegi, foofu rek la sëñ Sam dugg moom. Yàlla waxtaane na bakkan, wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bi sunu borom bi formé bakkan, nafsu, daf ko jox ñaari mbir yoo xam ne kuy ñëw indaale nga ko: fujuraha wa taqwaha. Ak caay-caay bu nga xam ni muy lëndëm bu nekk ci bakkan, wa taqwaha, ak ragal Yàlla bu nekk ci bakkan. Sëñ Sam radiyallahu amwalikum, lakin innama yanzuru ila qulubikum wa amwalikum wa a'malikum. Suñu borom bi xoolul suñu jëmm yi, suñu yére yi, ndax dafa gàtt ak gàttu la. Suñu borom bi, sunna Muhammadu Rasulullahi, du ñu koy toppandoo ci aspect extérieur am, mooy saayiram, ni muy soloog, ni muy doxeeg, fan la sikkim bi yam ak yooyu yëpp lu baax la, waaye yéeféer mën na ko. Yooyu ñuy sol yëpp defa ni mooy sunna Muhammadu Rasulullahi, yéeféer mën na ko. Sunnaam dëgg mooy ñu defar xol yi, niru ko ci jikko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Suñu borom bi, bi mu koy tagg yi te jikko ja la ko teg. Ñi ma gën a niru ci jikko, moo tax mag ñi bi nu ñëwee jikko rek lañ doon defar. Moo tax sëñ Sam bi mu ñëwee, li mu jëkk a jublu mooy xolu doomu aadama yi rek. Teew luy wax ak doomu aadama yi, leeram ak darajaam ak i melokaanam day dugg ci wax ji. Moo tax su duggee ci xol yee ko. Sëñ Sam li muy def mooy yee xolu doomu aadama yi, ndax nit ñi dañuy nelaw rek, nit ñi dañuy nelaw. Dégg ngeen fii sëriñ bi fi ñëwoon, def naa woote na léegi ñëwul, ki mu doon nettali ñi doon dem di baali ba dem ca bitig ba ñu dégg sëñ Sam di wax, mu naan guddi gi jëkk ci bàmmeel, ku ko dul bàyyi xel lu la neex defal, waaye faaw nga jaari ci. Am ku ca ni rett taxaw daal di dematuma. Lu tax? Ndax sëñ Sam yee na xol ba, la mu dégg ca foofu rek yee na xol bi. Ña sa des seen xol yeewul, ñoom ñu continuer ba mu ñibbee seen kër, ca guddi ga la dee. Kooku moom mooy xusnul xitaama ngo, rafetu mujj. Sëñ Sam day yee xol, dangay romb rek dégg ko, sa xol yeewu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni faaza man jaala qalbahu waa'iyan. Texe na képp koo xam ni def na xolam mu yeewu. Sëñ Sam day yee xol yi. Ku déglu kasetam, waxuma dégg rek, waaye déglu ko rek, sa xol yeewu. Loolu bokk na ci jikko sëñ Sam ak liggéeyam. Su yeewee sa xol ba noppi nag, dootoo mën a tàqalikook sëriñ Sam. Bés bu nekk dana duy ci sa xol bi leer goo xam ni yaa koy yëgal sa bopp. Soo toogee lu yàgg dégluwoo ko, daa yëg wàññeeku ci sa bopp. Moo tax mu daan waxal boppam ni ku dul yokku, sooy wàññeeku doo ko yëg.
Ku dul yokk, sooy wàññeeku doo ko yëg. Kon sëñ Sambay radiyallahu anhu bokk na ci jikkoom it mooy yërmande boobu ñuy wax. Sëriñ Mame Mbaye dafa jóge lycée boobu, mi ngi enseigner au lycée, ñëw gis oto sëriñ Sam ci wetu poste Louga boobu, waaye gisul sëriñ bi. Mu ni: "Waaw, sëriñ Sam fan la war a mën a dugg fii ba wàcc fi otom bi? Baa du oto bi dafa paan?" Nee na ma ni nii rek, sëñ Mame Mbaye professeur u arabe la. Fa sëriñ Sam taxaw daan taxaw di fa jiite ajjuma, moom mooy ilimaan ba di fa jiite ajjuma. Nee na ma ni: "Sëñ bi fu mu war a nekk?" Nee na ba si yàgg ma gis ci biir boobu nawet bee soog a jeex, ma gis ci biir ndox mu bon mi benn yére bu weex bu yëngatu. Ma xool ko, def na sëñ Sam a nekk ci biir ndox yu bon yi. Nee na ma ni: "Sëñ Sam lu muy def fii?" Nee na ma ñëw ba jege ko, ndekete ñaari xar yuy xeex moom la sëñ Sam dugg di leen teqale ci biir ndox yu bon yi. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaay. Yërëm leen ñi ci suuf, ki ci asamaan yërëm leen, yërëm leen. Kon moom mbindeef yi li ñu naan simaamul wara asri ladallahi fi yadi, nga xam ni boo desee luy dundee ruu rek, sëñ Sam jox na la sa cër. Bi ci des mooy wayafam. Wayafu sëriñ Sam kenn mënu koo misaal. Soo ñëwee di wax ak moom, li muy jëkk a def mooy kii raay yi war a dox seen diggante yëpp lay dindi. Su ngeen tàmbalee rek, da ngay fàtte ni sëriñ Sam nga toogal te mën na la bàyyi. Da ngay fàtte ni sëriñ Sam nga toogal te ku am xam-xam wala ko. Da ngay dem ba mujj dafay mel na da nga toog ak sa xarit. Su ko defee li muy wax daf lay dugg dugg goo xam ni benn kiiraay nekkatu sa diggante ak moom. Moom pédagogie foofu lay noonu lay tàmbalee. Ni mu lay dégloo sooy wax, da ngay dem ba fàtte ni amuloo xam-xam, ndax dana bàyyi cër ci li ngay wax ba dangay defe ni li ngay wax xam-xam bu rëy rëy la, ndax li la sëñ Sam di dégloo rek. Lu tax? Ndax sëriñ Sam bokk na ci ay jikkoom, xakim la. Xakim, kan mooy xakim? Mooy kuy teg lu nekk fa mu yelloo tegu. Sëriñ Sam du wax lu ëpp, sëriñ Sam du wax lu yées. Sëriñ Sam li mu gën a bañ ci àdduna, moom la Rasulullah gën a bañ, mooy parparloo ci diine. Parparloo ci diine, loolu moom du ko supporté ci dara. Laysa minna man daa ila asabiyati. Loolu Rasulullah wax, bokkul ci ñun képp kuy woote jëme ci parparloo. Sëñ Sam lépp luy dajale julli di rek, sëriñ Sam loolu la bëggee, lépp lu leen di tàqale loolu la sànje. Moo tax këram ñépp nga fay fekk, ñépp. Ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, soo ñëwee kër sëñ Sam fekk ko fa mu nekk à l'aise. Kasetu Muawana solidarité islamique, nga xam ci yi gën a siiw la bokk, Jamaatul Ibadu Rahman la ko defal fii ci Thiès. Maa ngi toog. Bare na ay kaset yoo xam ni muqaddima ba moo ca nekkatul, waaye ki nga xam ni moo ko introduire mooy Serigne Maodo Sy ibnu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, ñoom la ko defal. Dañu nekk fii ci institut islamique, alal ñëw ci réew mi, ñu war koo jox jullit ñi. Boobu Senghor a fi nekk. Ñu ni Senghor di seet kan la koy teg ci loxoom.
Ministre des affaires étrangères bi fi nekkoon ni ko su fekkoon alal ji dafa jëm ci catholique yi, joxe ko dana yomb, kon danga koy teg ci loxo càndum catholique yëpp daan ci ànd. Waaye julli di ay loxo la, foo ko teg soo deful ndànk moroom ma dana la. Xam nga ni loolu rafetul ci dëkku jullit bu toll nii. Imaam Maodo Sylla rahimahullah daan ni loolu gàcce la. Kon nag léegi ni ñuy def mooy nañu dajale boole seen këru diine yi, kaddu gi benn, loxo bi benn. Bi ñu dajee ba waxtaan ba juboo, ñu ni nag comme dañuy juddu, kon nag foog ñu yëglu. Kon nag li ñuy def mooy nanu woote waxtaani waxtaanu diine ci institut islamique. Ñu ni kuy def waxtaan wa, benn nit ni toneet ni diw, mu ni ko kooku de borom xam-xam la, waaye soo ko ko joxee tijaan yi du ñëw ndax murit la. Ñu ni jox leen ko diw, ñu ni soo ko ko joxee murit yi du ñëw ndax tijaan la. Coow li di kur, sëñ Maodo Sylla ni tonet ñi leen am naa koo xam ni suñ ko ko joxee, waxuma la murit ak tijaan, waaye catholique yi sax daan dikk. Ñu ni ko kan? Mu ni sëñ Sambay, doomu sama baay ma taxir loo ci Louga. Ki ma nettali lii imaam la raatib ca Kébémer, yore jàkkaam, yore wérdu salaatu fatiha, nga ma wax lii. Nga xam ni kon sëñ Sam radiallahu anhu, c'était un rassembleur. Moo tax fii gis naa fi ku ne, gis naa fi ku ne, catholique yi sax a ngi fi. Kon sëriñ Sam su yeewee sa xol ba noppi, li mu ciy teg mooy daf koy duy leer ba mu fees dell. Du la yee rek bàyyi la nga dem, da koy duyu leer. Moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni faaza man jaal man nawwara qalbahu, man jaala qalbahu nuuran. Texe na ki nga xam ni fexe na ba xolam leer ga fees ci. Sëñ Sam dana la yee, waaye dana la dugalal leer. Waxtaan wi dana gàtt, fi ñu koy tëjee mooy coow li bare na ci réew mi, coow li bare na ci réew mi ci lii ñu naan moo dugg ci àdduna, coronavirus. Mbooloo mu toll nii ku ko dajale war nga cee sànni kàddu. Waxtaane woon nañ ko àjjuma jële, jumaa ja sëñ Sam daan jiite, ilimaan ba ne ko fa, maa ko xutba jiite ko àjjuma jële. Lañu tëje waxtaan wa, xutba ba mooy yujadu fi yawmina haza wiruusun aqtal wa anshar wa axtar min coronavirus, ala wa huwa masiyatullahi taala. Am na virus bu gën a garaaw fuuf, axtar moo gën a garaaw, aqtal moo gën a mën a rey, plus mortel, anshar moo gën a tasaaroo, moo gën a répandu. Te loolu mooy Yàlla. Soo demee ci réewu julli di fekk ko fi, soo demee ci réewu yéeféer yi fekk ko ci. Sëñ Sam nee na kenn xàmmeetul yéeféer ak julli, li ñu bokk lépp mooy àndandoo di mooy Yàlla rek. Kon bala ñuy wax ci coronavirus, nañu wax ci loolu. Ñun ay jullit lañu. Te it séminaire yeeg coow yeeg karwaat yeeg yooyu yëpp jaru ko fi. Sëñ Bamba jàngal nañu coronavirus bu yàgg, nan la ñuy def ak moom, moo xam peste la, moo xam lu mu mën a doon. Te bés bu nekk ñu jàng ko, ndax moo nu ko sant di leen ko def suba ak ngoon.
Hamdan li munzili dana wa daay wa munzili shifaayi wa dawaay. Hamdan cant li munzili dana wa daay. Maa ngi sant buur bi nga xam ni mooy aji wàcce sooŋoom wa daayi ak jàngoro. Da koy sant de, da koy sant ndax sunu borom bi am na lu metti waaye amul lu ñaaw. Am na ñoo xam ne jàngoro ja leen dal moo leen yóbbu àjjana. Kon nag sëñ Bamba loolu la tàmbalee sant. Hamdan li munzili dana wa daay wa munzili shifaayi wa dawaay. Moo wàcce saafara wa dawaay ak lépp luy faj. Kon su tubaab ñëwee ni am na jàngoro yu kenn mënta faj, ñun ñuy jullit bëgg koo gëm, ñun sëñ Bamba la ñu gëm. Sëñ Saam radiyallahu anhu dafa daan wax nii: ban attitude la ñu war a jël ci coronavirus bi? Ban attitude la ñu war a def en tant que jullit, en tant que talibé? Man amara al ibada bi du'aa li yadfa'u bihi anil balaay. Mais coronavirus rek la na sëñ Bamba rek la na ko bu yàgg yàgg. Man amara al ibada, mi digal jaam yi bi du'aa yi ñaan. Adduwaaw silaahul mumin, mooy gànnaayu jullit. Docteur yeeg garab yeeg yooyu yëpp baax ndax ay sabab la te war na noo sàmmoonteeg sabab yi, waaye ca musabbibul asbaab fa la yëfee jeexe. Man amaral ibada ba bi du'aa li yadfa'u bihi anil balaa yi, ngir ñu jañe ñaan googu anil balaa yi, boole seen balaa yépp. Coronavirus nan la ñuy jaaxale te ñu am Cheikh Ahmadul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.